Waaye bu fondation oyofee, boo xefee boo tegee benn rek mën naa rës. Bëri na taalibe boo sas yaa ko rékki. Bëri na taalibe bu seytaane feeñu xàmmewu ko daal di daw. La ko def mooy pas-pas ba dëgërul, fondation ba baaxul, muy tarbiya gi rek. Cheikh Moussa nag Yàlla daf ko defal tawféex mu ganee jamono ci kër Seexub Sëriñ Tuubaa. Yàlla dimbali ko it moo xam ne cërub waajur wi doxal ko digganteem ak waajuram wóorul sax far. Li wóor mooy mu doxal cërub sëriñ. Moo tax sëriñam mooy waajuram. Ay faral di wax ne lii sëñ Fallou def ci sëñ Touba, sëñ Modou Moustapha def ko, moom Cheikh Moussa loolu la def ci waajuram sëñ Mor Khoroja Cissé. Sëñ Modou Moustapha wax nañ ne xëy na bis ñëw ci sëñ Touba ne ko damaa xëy si ngir mbir. Sëñ Touba ne ko mbir man, mu ne ko damaa ñëw ngir jébbale sama bopp. Sëñ Touba ne ko sàllaaw de Modou Moustapha lii nga def njëkk nga koy def, naroon naa la koo sant, waaye def gi nga ko def te santuma la ko moo gën ci yow fuuf ma waxoon la ko ba noppi nga soo koy def. Waaye Modou Moustapha seede ne lii nga def boo ko defutoo doo doon dara. Loolu mooy nangoo am kilifa mu yilif la, tàggat la. Gis nga def lu baax ak baax dafa sore ni ñaari béjjënu nag. Ñaari béjjënu nag li fekk nag baa ngi dund duñ laale, bokkuñu. Te mu naqaree taqar la lool. Te Cheikh Moussa ci loolu la ñu yee. L'islam bokkul ak shariatu. Shariatu nit mën na ci xëy di ci gontu te mësta xam sax yoon wa jëm ci toolu l'islam. Lu naqaree dégg. Nit mën nay julli, di woor, di azaka, te ci saayir rek, waxuñ sax baatin, saayir rek. Koo xam ne yéeféer la ci saayir, du jullit, tuubut, mën ngaa ñëw taxaw di julli mu julli sa ginnaaw, ndax mën naa baax. Waaye li muy def doone lu bon la di boo xoolee ñu ne kii li muy def ndax baax naa baaxut, munoo wax ne baaxut parce que yow li ci biir yëgoo ko, Yàllaa ko xam. Kon ci biir la ñuy baaxe, ci biir la ñuy bone. Biir nag li koy baaxal sëriñ lay doon. Cheikh Moussa Yàlla daf ko defal tawféex, sëriñam mooy waajuram, mu ràññee loolu jaayanteeg moom. Sang bi yàgg na ko wax, dafa jaayanteeg sëñ Mor Khoroja ba mel ni juru ko. Wax nañu sëñ Mor Khoroja, sang bi ak ñu koy nettali sax, mos nañ séddale dara, di séddale di sédd jaboot bi, am ko naan ko yaa ngi fàtte Moussa, yaa ngi fàtte Moussa, te moom xam nga li muy def fàttewu ko. Waaye gannaaw cëru taalibe la doxal te njabootam lay sédd. Sax mu ne ko Moussa wàllam ñëwagul, wàllam ñëwagul. Kon am na lu mu xamoon ci moom. Te ku xool dëkk bii tey, sànq bi ngay wax, wax nga lu am solo. Tey dañ naan Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, borom daaru foo ko dégg rek mooy borom dëkk bi. Mën nga ne Maam Cerno Birahim borom daaru mooy borom daarul moxti, ndax moom moo sanc daarul moxti ci ndigalu Sëñ Tuubaa. Waaye daaru kër Mor Khoroja la ñuy wax. Doo dégg sax daaru kër Cheikh Moussa Cissé, déedéet, kër sëñ Mor Khoroja Cissé. Kon sëñ Mor Khoroja moo sanc daaru. Cheikh Moussa ganeewul jamono daaru, mi ngi ganee jamono Louga. Kon la muy tegtale mooy jaayante na ak waajuram, jaayante gum jaayante ak moom, jaayante bu jaar yoon. Moo tax sëñ Mor Khoroja xeeb boppam ci Cheikh Moussa ci yéene, ndax sëriñam mi ngi fi muy sëñ Tuubaa. Moo tax gambalem bi biñ ko addiyaalee, sëñ Mor Khoroja daf ko jombale boppam. Gis nga yooyu yëpp ay buntu jàng mbirum tërbiya la. Sëñ Mor Khoroja mokk bu mokk te xam na am na kilifa, moo tax mu jombale boppam lem boobu leen nga xam ne taalibeem moo ko nemmi woon, ñoo jox ko addiya. Mu ne lem bi ku dul sama sang ba sëñ Tuubaa jomb na la. Mu xool ki mu war a gën a wóor ciy dongoom mooy Cheikh Moussa Cissé mii, mu jox ko gamb bi ne ko joxal ma ko mbërëm Yàlla bi. Ca la ko benn taalibaay bu ñuy wax Baabu Alima jox addiya dërëm, ne ko boo demee siyaaral ma ko mbërëm Yàlla, ne ko faju aajo laa bëgg. Cheikh Moussa bi defee yitte ba jël lem bi jox ko Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ci la ne ko sama taalibe baay bu ñuy wax Baabu Alima moo la siyaaree dërëm bi, nee na faju aajo la bëgg. Sëñ Tuubaa ne ko tegal ci suuf, mu teg ci suuf. Mu ne ko boo demee nee ko nay wax lu baax te di ko def. Waaye nettal nañ ne lettre lu yóbbaale, lettre boo xam ne ci sëñ Mor Khoroja bind mooy sama doom la, gërëm naa ko, xeeb naa ci sama bopp, defal ma ci. Loolu dara la de. Sëñ Tuubaa tontu ko ne ko naa la ci defal ba defal la ci lu koy sa njort. Te loolu am na. La ko may Cheikh Moussa mooy tarbiyu waajuram, tarbiyu ba sëriñam, tarbiyu bu jaar yoon ba sëriñ bi wóolu ko. Sang baa ñu koy wax ci suba rek, kilifa dëgg-dëgg ci diine balaa laa dénk mbiram da lay càmbar ba nga doy ko ci biir ak ci biti, lu mu lay dénk mu soog lu koy dénk, parce que bëggul ku fooyee seen dénkaan.
Dañ lay wóolu ci pas-pas ak yitte soo koy jëflante ak yow. Su ko defee digganteem ak sëriñam boobu di sëñ Mor Khoroja, nam war a mel la ko melal. Moo tax daan na wax moom Cheikh Moussa ne ba may dem ci sëñ Touba, sama barke Baye moo ma fa yóbbu, waaye lu ma am ci sëñ Touba laa ko jël. Loolu yéeme na, ndax waajuram mooy sëñ Mor Khoroja, sëriñam mooy sëñ Mor Khoroja. Moo tax sang bi daan na leeral ne ndax bi ñuy soog a jokk, boo waxaan sax danaa la Cheikh Moussa sëñ Touba ko seexal, déedéet, xanaa ci baatin. Waaye boo demee ci seexi sëñ Touba yi fañ lim seeni tur, doo fa fekk Cheikh Moussa Cissé, sëñ Momar Khoroja nga fay fekk. Daan naa dem ci sama pànk sax, nga xam ne ku ma laaj Cheikh Moussa ku ko seexal, dama naa la sëñ Touba ko seexal. Cheikh Amadou Bamba la ñuy wax di ku ko seexal, lijjanti woo ko di, waaye dalaa doy. Ñun lijjantiwuñ ku ko seexal, waaye doy nañu moom, mooy suñu sëriñ. Waaye buñ gëstoo dëgg-dëgg, da ngay xam ne yón saa salaam moo seexal sëñ Tuubaa, te fekkante wu jamono. Fan la ko seexalee? Ci baatin la ko seexalee. Rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi faqa, doy na seexal. Te yón saa salaam moo ko wax, sëñ Tuubaa nettali ñu ko, ñu gëm ko. Waaye léegi yón saa salaam mi sëñ Tuubaa wuutu warta mën moom sëñ Tuubaa mi wuutu yonent bi, yonent bi def. Yonent bi génn àdduna ci 632, ci 1882 wala 83 mu feeñu sëñ Tuubaa ne ko yaral ñii te bul yem ak ñoom ci njàng kese. Sëñ Tuubaa bu ko wuutoo ndax mënta feeñu sëñ Cheikh Moussa? Nga xam ne boo demee ci téere Seex yow sëñ Moussa ko bind, te mooy ñi jamoonteeg sëñ Tuubaa ci saayir, doo fa fekk Cheikh Moussa Cissé. Waaye boo demee ci baatin, xam ne boo dégloo bande bi di nga dégg Cheikh Moussa dafa am mbir yoo xam dafa di sirru, nii la ko waxee. Dafa di sirru, dafa di sirru mooy mbóot la, du ca àgg. Waaye am na loo xam ne mën na la koo misaal. Mooy sëñ Tuubaa yéen saa saa moo ko feeñu junniy at ginnaaw te ñu nangu ko gëm ko. Kon kay fanweeri at wala téeméeri at ginnaaw ba, sëñ Tuubaa mi wutu yonent war naa mën a am kum feeñu ne ko liggéey bii maa la ko sas, te Cheikh Moussa wax ko ñu gëm ko. La ma Yàlla yoor ci jottali xeerul aalamiina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru. Sëñ Tuubaa ku dégg ñëwam daaru, ku ko dégg ci saayir, déggoo ko di. Moo tax biñ doxee ba kuy sëñ Tuubaa ci jamono muy sëñ Muntaxa Basiru waaxu ba dikk ci dëkk bii, xam lu muy firndeel de. Saayir tegtal la ci baatin. Dafa am aalamul xaybi, am aalamu shahada. Mbir yi ci biir lay xewee, biti gi daanaka seeda la rek, waaye pas-pas bi dëgg-dëgg ci biir la. Moo tax mu ne li ma Yàlla yoor ci jottali xeyrul aalamina ca Màkka, mu teg ci loxo Xaadimu Rasuul mii di jëwriñam, Xaadimu Rasuul yoor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ne ku bëgg ñëwal jël. Loolu du seexal, waaye du saayir, baatin la. Ci saayir ci sëñ Tuubaa seexal mooy sëñ Mor Khoroja. Moo tax boo demee ci Matlabul Xaajaat fi nazmi ahli cheikh wa zawjaat bu sëñ Moussa Ka, di nga dégg bim naan déglul ma wax la seex yi sant Siise, ñoom duñu àbb kenn te duñ ko Siise, di lim seex yi sant Siise, ca lay wax Mamar Khoroja. Mamar Khoroja moomu mooy waajuru góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Kan moo ko seexal? Sëñ Tuubaa. Cheikh Moussa ku ko seexal? Sëñ Tuubaa ko seexal, waaye ci baatin la ko seexalee bu wér. Te Cheikh Moussa Yàlla may na ko loo xam ne de waajuram jàmbaar la lool, waaye ku xool di nga xam ne jur na jàmbaar. Wax dëgg Yàlla, moo tax nga dégg sax ñu ne Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru, waaye du ko nangu de. Waaw, du ko nangu. Ñun ñoo xër di ko wax rek, waaye xam ne daaru moom bàyyee ma ko moom, daaru moom sëriñam moo ko moom. Kon ku sàmm la woon ci wet googu. Des gim des ci dëkk bi, muy jëmm jëm yoroon di ci liggéeyal suñ borom. Liñ baaxoo miin mooy léeg-léeg bu taalibe wàccee ñu denc ko ci kër dëkku sëriñam. Cheikh Moussa fu ñu ko denc? Daaru ko moo xoro jegi. Des gi mu fi des dara la de, denc gi jëmm ji moo tax ñuy wax, waaye leer geeg mbóot mi kenn dindeeku. Gaa yi duñu ay xaam, ay aarif lañ. Bàmmeel ñaar la, saayir ak baatin. Xabru ñaar la, saayir ak baatin. Naa koy faral di netta ci maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu ne bu ma fekkutoon sëñ Tuubaa dinaa dem ci fañ ko denc, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal ba yoonu muy taxaw. Ma ne ñu bëri niñ koy déggee du loola, loolu amul sens. Nan ngay demee ci xabru di liggéeyal koo xam ne newatu fi, looy def? Du foofa. Sëñ Tuubaa baatin la, xam-xam la, leer la, njub la. Bu jëmm ji tuxoo, leer googu ak njub googu ak maqaama boobu dafa am fu ñu koy denc. Bàmmeel piira ngoog buy dox di wax la waaja daan wax, di def la waaja daan def. Boobu du xabru bu ñuy làq ci barab nga xam ne du dox, du bouger centimètre. Foo ko fekk tey, bu déwénee fa nga koy fekkaat, te leer na fi nga koy fekkaat. Bii day dox.
Mën nga koo fekk fi, bu subaa nga fekk ko feneen. Boobay bàmmeel piir bi ngay fekk Sëñ Tuubaa. Te Cheikh Moussa ci bàmmeel yi ñu denc Sëñ Tuubaa la bokk. Bu ñu amee dégg-dégg foofu, mën nga faa taxaw liggéeyal Sëñ Tuubaa, jëlee fa loo xam ne boo fekkoon Sëñ Tuubaa ci jamono jëlee ko fa. Cheikh Moussa ci ñooñee la bokk. Kon kilifa la boo xam ne nangu woon nañu yilif ko. Mu njëkkee ci waajuram, waajuram nag nëq ko ci Sëñ Tuubaa ba jëlee ci Sëñ Tuubaa loo xam ne mën ngaa jamonoon rek Sëñ Tuubaa ci saayir, te Cheikh Moussa jëlee fa loo fa jëlewul. Loolu xool ko ci njabootam gi Yàlla dénk ko. Ah, mag ña jàmbaar lañ de, waaye kenn.